Taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp te di leen siyaare, te ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, tan ànd ak moom liggéey bi, liggéey yëpp, te di leen xamal ne lan sëñ bi daa sant def nañ ko, mooy lan sëñ bi sant def nañ ko, mooy 29 ci weer wu ne dana yebal ci jumaa ji ñu yéene fi wax ne nañ séentu weer wi. Buñ ko defee, buñ ko yéenee ba noppi, dañuy génn ci soowu nag di taatan xibaar yi ci gox yi ak di séentu noonu ci suñu bopp. Biñ defee loolu nag ba génn ci soowu nag, mbooloo mi fi nekk ñëpp gis nañ weer wi. Waaye biñ gisee weer wi loolu léegi nag, ñun ci ndigal rek la ñuy dox boole ca da la daal di jokkoo kër Sëñ Muntaxa, mu joxe ndigal ci ne moo foofa it gis nañ ko fa bu baax a baax. Kon nag ñu xam ne suba mooy benn fanu korite gi. Koor gi mën naa korite gi. Ah, suba mooy benn fanu koor gi. Ñu xam ne kon suba ci talaata ji mooy benn fanu koor gi. Waaw, na ko ñëpp xam. Kon nag noo ngi ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Dafa am nag loo xam ne nag faaw danañ ko ci boolewaale. Moo di weer wi démb dafa bari woon ñu am na ñoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk sax wax ne mooy 29 fan. Lu mel noonu nag dafa am lu muy yàq. Waaw, ndax li nga xam ne sëñ bi dem nañ ca moom ba mu joxe ndigal ba wax ne nii lii la, loola la koy soppi ca sëñ bi la war a jógewaat. Waaye wërta doon ci ku ne ci dëkk bi rek ne tey la nangami fan ci weer wi, te loola bokku ci, ndax loolu day indi ay lëj-lëj rek. Li wóor daal mooy weer wi bañ koy séentu ca weer ca bële yoon, mboolem réewum yëpp daj na te gisuñ ko kenn ku ko ci gis. Kon nag loolee nu jàppoon mënut a dem ba ca bés bu mujj ba muy soppi ko te gi diggaatuñ ca dara. Lu lii nag du caagee ne lu nu dégg rek loolu la ñuy jàpp. Buñ gisee leneen lu gën a wér dañ cey jàpp. Ndax Sëñ Muntaxa jullee na ma ak moom fajar ngir yëgal ko ne weer gisaat nañ weer wi, te ne nañ ko woon weer wi feeñut. Ne ko gisaat nañ, ñu gis ne weer wi feeñ na, mu ànd ca loola. Julli nañ fii tisbaar ci suba kii gi ba noppi, door a yéene ne weer wi feeñ na, te dañoo dem ba gis lu wér. Waaye lii nag wérut. Waaw, moo tax daal moom ginnaaw gisuñ ci lu wér nag, mu deesu ca ànd te def gi it lu mat di wattandiku la. Loolu rek leen bëggoon cee dolli.
Jazakumullahu xayran jazaa, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant sëñ Abdou Diop ci kàddu yu rafet yi ak leeral gi. Fekk na loolu yi mu wax dëppoo na li nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma daayira bi tàmbalee ca Muharram di topp weer yi ba agsi ci weer wi. Ñu jàpp démb, ñu jàpp ko 28 ci weer wi, ndax ñoom ca Muharram lañ ko tàmbale woon. Léegi dama leen def sëñ Afi bu sëñ Abdou Lahad Bousso mii mu leeral leen nañ ko daa doxale ak nañ koy doxale ba agsi ci tey jii, ndax xëy na cëpp ne tey la 28 ba tey la 29. Ñoom dañ ko tàmbalee ci Muharram ba fi ñu toll, luñ ci weesu leer na ci ñoom nañ ba tey jii. Bisimilah sëñ Afi, sëñ Abdou Lahad.
Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul suñu kilifa gi toog di sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy imaamu jumaa ju mag ji di Touba, te jiite itam commission bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn ñuy séentu weer wi waxtu wu nekk. Mu ànd ko ak imaam sëriñ Abdul Khadim Diop ak mboolem commission bi nga xam ne ñoom la ko àndal. Li mu sàkku ci ñun nag ñu leeral ko mooy weer wii ñu génn dafa bari coow lool. Ñii naan bis sàngam la feeñ, ñeneen naan bis sàngam la feeñ. Waaye li am solo mooy te mu bëgg ñëpp xam ko mooy weer wi at mépp la ko tàmbalee ci weeru muharram ba ñu egsi fii ak ya ko jiitu woon sax ci yeneen at ya ko jiitu woon, 29 yu nekk danañu daje fii ci ndigalul sëriñ bi séentu weer wi. Danañu jokkoo it ak mboolem Sénégal gépp, laaj ñëpp door a joxe kaddu. Ni ko sëriñ Abdou Khadim Diop waxee léegi, bu ñu gisul nag fenn fii ci ñu koy séentoo, gisuñu ko fenn, kenn gisaluñu ko fenn ci réew mi, la ñuy xam la ñuy mën a jàpp mooy ne weer wi feeñut. Su boobaa bis ba dañuy jàpp fanweer, bis ba ca toppaat la ñuy jàpp seen ne mooy benn fan. Loolu nag moo ñu dal ci weer wii jàll, gisee su ko fi, gisuñu ko itam fenn ci réew mi foo xam ne wax nañ ñu ne gis nañ ko. Bu loolu amee nag dee su mën a jàpp lu may lañ waxoon rek, wa in xumma aleykum fa akmilu iddata sa'bani salaasina. Bu boobaa Fanweeri la ñuy mën a jàpp rek. Loolu moo tax fanweer yooyu la ñu jàppoon. Kon tey moo nekkoon ci li ñu jàpp 29. Biñ ci egsee it weere feeñ na, ñu gis ko mu leer naññ ci bëti nit ñi. Du caageenu nag ne bu ñu dégg, bu ñu gisee xabaar boo xam ne nii bu wuute na ak li ñu gis fii tam doy ñu te teel a ñëw ca waxtu ba mu waree ñëw, danañu ko soppi nañ ko war a soppee. Loolu ni ko sëñ Abdul Xadim Diop waxee léegi, dal nañu fi. Dem nañu ba mu guddi lool, ñu door ñoo wax ne feeñ na ci dëkk sàngam ci réew mi, ñu topp ko ba mu wér, jokkoog ña fa nekk ba xam ne feeñ na. Sëriñ Abdul Xadim Diop dem jullee ji fajar ci sëriñ ba, leeral ko ko, sëriñ bi ne kon nañ jàpp nangam, ñu xëy soppi lañ jàppoon. Toog nañu it ba xëy ñu ne dëkk sàngam gisoon nañ ko, ñu jokkoog ñooña, mu leeral, mu leer nañ ne diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam gis nañ ko, ñu doon ñuñ xam. Ñu toog bañ julli tisbaar, ñu ne weer wi ñu waxoon démb ne feeñul kat feeñ na. Su fekkente ne nag loolu amul, gisuñu kenn ku ko gis fenn, lu may dañ ñoo wax rek ne ñu tey la bis sang, tey la nangam, bu boobaa nag gis gi ci la ñuy sukkandiku ci ndigalu sëriñ bi, ndax sëriñ bi gis la ñu def loo wala ñu gisal ñu fenn ci biir réew mi. Su loolu amul nag dañuy jàpp rek la nga xam ne moom lañ jàppoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Koor gi, liggéeyu koor gi ma dañ ko waajal.
Waaw, loolu moom xam naa leneen lay doon. Liggéeyu koor gi niñ ko waajalee, fas nañ ko yéene defee nañ ko daan defee incha allahu taala. Ci kanamu tuuti sëriñ bi dana yebal imaam sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir, jox ko ay kàddu yu ndénkaaneem, mu ñëw ñu daje ci biir jumaa ji, àndandoo fas yéene woor, mu jox ñu kàddu yu yóbbal yi nga xam ne moom la ñu daan jox ci ay ndigal, ñu fas ko yéenee jëfee. Naka noonu itam buñ xëyee li nga mboolem nuñ daan dundalee koor gi ci jumaa ji, fas nañu yéenee wéyal liggéey booba nañ ko daan defee. Fu ñu jullee takkusaan ba noppi danañu amal waxtaan diine wu am solo woo xam ne suba ak jàmm mi ngi jëm ci koor ak nan lañ ko war a defee ak yan jeexit lay am ci dundug doomu aadama bi. Bu soobee Yàlla noonu lañ koy jàppee itam ba weer wi di jeex. Bis bu ne sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Murtada moom sëriñ Fallu moo koy def suba. Bu ñu noppee itam ndog yi nga xam ne moom lañ fi daan def danañu ko def. Naka noonu itam naafile yi itam day continuer di am na mu daan amee, ñu di ko defee nañ ko daan defee. Ñuy sàkku nag ci ñi ñëw ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, te xam ne fii barabu jaamu Yàlla la, waaye du barabu fawukaay, du barabu coow, du barabu leneen. Kon ku fi ñëw na bàyyi xel barab bi, war ma yi nga xam ne moom la làmboo. Ba ci njëkk mooy néegu Yàlla la, ba ca topp mooy fii la Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg nekk. Kon ku fi ñëw na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Fas nañ yéene daal népp nuñ ko daan dundale dañ koy yokk, waaye de su ko wàññi incha allah.